Patriote lañ. Waaw, ñun nañ mobiliser wu ñaanal équipe nationale bi rek ci match bi ñu dem nii, Yàlla may leen ndam, ñu mën a yegg ca final ba ak jàmm tamit. Yàlla bu ko defee ñu indi fi coupe pour une première fois. Waaw, parce que gis naa ni moom suñu équipe Afrique fii gisuma ku leen mën, te gis naa ni gars yi yëpp a ngi def seen kéemtalaay kàttan pour Sénégalais yi am ndam. Joueurs yi tamit ñoo ngi reyante ci terrain bi, coach baa ngi def lépp lu mu mën. Waaw, staff technique beeg état bi ñëpp a ngi ciy jàpp. Donc yaakaar naa ni moom bu ñu boolee xol yi rek doon benn, ndam li dina ñëw incha allah.
Noo gisee classement bi?
Waaw, concernant classement bi nag, comme on dit, on ne change pas une équipe qui gagne. Donc yaakaar naa ni classement bi passé war nañ ko mën a tegaat, ñu dóor Burkina Faso, ñu ñibbisi ak ndam li, parce que ñun am nañ, n'empêche 11 types yi nekk ci biir, ñi nekk ci biti tamit ay joueurs lañ, parce que équipe moom ñëpp mënuñ bokk duggandoo ci terrain bi. Donc ñenn ñi dañuy dugg, ñenn ñi xaar. Waaw, ñenn ci biti nag ñoom nañ concentré wu rek, toog xool match bi, ku ñu remplacer sa morom nga dugg def li nga xamante ne sa morom def na ko, nga def lu raw lool. Ah, loolu lañ leen di ñaanal daal, di ñaan Yàlla rek indil ñu ndam mi incha allah.
Sa waay moom jàmbaar la, Aliou Cissé moom jàmbaar la quoi. Waaw, mais c'est que Sénégal xam nga moo neexul a kii quoi. Waaw, loo def def ñu nee la deful dara, loo def def ñu nee la deful dara, mais jàmbaar la quoi. Ndax classement bi moom c'est beau. Waaw, wax dëgg neex Yàlla, gën leen a jàppale daal, di leen ñaanal quoi.
Ñaan, waaw, dëkk bi Nekk seen ginnaaw.
Waaw. Yàlla ñu jël affaire bi indi ko Sénégal quoi.
Mais classement bu mu teg pour le moment depuis boobu léegi noo ko gisee?
Non, classement bi c'est beau, ndax su baaxul woon duñu àgg si fii quoi. Waaw, loolu moom dëgg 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 baax na quoi. Waaw, côté boobu moom Aliou Cissé jàmbaar la côté boobu. Waaw, yàlla nañ ko Yàlla kii rek ñu jël ko.
Moo gisee nii moom fi moom quoi, ku bugg rek jël na Aliou Cissé góorgóorlu rek teg classement bu baax, ñu ñëw jouer dem final, coupe bi ñëw Sénégal. Dana ko gën a gisee.
Mais classement am, est-ce que si yow dal na xel?
Non, dal na ni ma ko gisee nii moom, anu gars yi publier nii. Moo gisee nii moom, ah, war na wóor de. Waaw, ñu sant si Yàlla rek.
Am nga yaakaar Mu nekk tey final?
Di leen gën a ñaanal. Non, loo kay yaakaar bu wóor sax. Waaw.
Merci.
Di leen.
Maa ngi sant, boole sant ak gërëm, di ñaanal nag sama doom yi lii ñu dëgmal, yal na leen ko Yàlla yombalal mu sedd guy te mu jig leen. Ñooy suñu yaakaaru àddina ak àllaaxira. Yal na leen Yàlla defal ndam, defal ko mboole mi jullit, ñu dem ci jàmm, ñibbi ci jàmm, indil ñu coupe ci jàmm ak salaam.
Am nga yaakaar?
Waaw, moom laa yaakaar. Waaw, am naa ci yaakaar te Yàlla nañu ko Yàlla defal yaakaar rek, di tàllal suñu loxo suñu borom.
Ñëpp ñaan.
Ñu ñaan Yàlla defal ñu ndam bu sedd guy. Jërëjëf.
Merci.
Waaw, match bi daal moom am nañ ci yaakaar bu baax, am nañ ci yaakaar. Match Sénégal bi daal am nañ ci yaakaar bu baax, parce que match bi nii Sénégal daal li équipe bi nii bu joué ni mu war a joué dëgg-dëgg, milieu terrain bi nga xamante ne ku mel ne Idrissa Gana Gueye nekk ci match bi en forme, am nañ yaakaar ne match bi moom Sénégal mën na koo gagné bu soobee Yàlla. Waaw, parce que
Mais classement bi Aliou Cissé pour le moment kii dal na sa
Waaw, dal na sama xel, dal na sama xel moom. Na Idrissa Gana Gueye gën a am taxawaay ci milieu terrain bi rek, muy teel a libéré bal yi rek, parce que ay saa day jël bal yi di dëpp. Bu dee football offensif rek, am nañ yaakaar ne affaire bi dina baax incha allah, surtout booy yi ñu amaat ni booy yi nga xamante ne booy ñaari booy yi nga xam ne am Ismaïla Sarr ak booy Cheikh Bamba Dièye. Waaw, am nañ yaakaar ne daal ñoom booy yooyu moom bu leen jox bal yi moom incha allah dina baax bu soobee Yàlla.
Noo gisee score bi?
Score bi am naa yaakaar daal mën na leen dóor 2-0, am naa ci yaakaar la, wala 3-1 comme suñu match bi passé rek incha allah. Nañ libéré bal yi gaaw rek ci booy yi moom, incha allah day baax.
Bu ñu téye ballon yi.
Incha allah.
D'accord Diop, merci. Noo gisee match bi tey?
Ah, match bi waaye ba comme d'habitude rek, ah, xam naa ni moom du nekk match bu yomb de, mais yaakaar naa ni dinañ ci génn incha allah. Am naa yaakaar ni dinañ ci génn seulement nag xam naa ni du yomb nag moom, c'est sûr que du yomb, du nekk match bu yomb, mais incha allah rabbi am naa yaakaar ni dinañ ci génn nag quoi, c'est ça.
Classement bi dal na sa xel ko Aliou Cissé muy def fan yii ba léegi?
Classement bi, classement wu tay bi génnagul, il paraît que génnagul de, mais comme classement bi bu ñu mujjoon génn, certainement classement bi ñu mujjoon def bon, boobu la ñuy tegaat. Bu amee changement, peut-être benn changement lay am, muy Boulaye Dia bi ñu doon naan dafa blessé, peut-être foofu lay amee changement quoi, tu vois. Mais peut-être foofu lay amee changement, te foofu noonu à la place de Boulaye Dia, moi maa ngi bu fekkoon man la, man je mets Bamba Dia, comme actuellement xale la boo xam si actuellement il est vif, machallah, il est percutant aussi.
Donc ñu jël ko côté boobu noonu quoi. L'autre là aussi, il est très bon, muy Ismaïla Sarr, mais ci état bi mu nekk nii actuellement, xam naa ne du mën a jouer 90 minutes. Te donc boo ko football première mi-temps, xëy na peut-être xam nga ak peut-être Burkina bi peut-être du leen mën a sonal yenn sonal yi quoi. Mais boo bàyyee ba nga xam si gars yi épuisé nañu deuxième mi-temps, 30 minutes yi des nga dugal ko fekk mu dawloo leen. Bon, j'espère que foofu dana am ay failles yu bëri yu fa am moom, kooku moom am naa yaakaar quoi. Mais surtout place su kii, man bëggoon naa aussi mooy Pape Matar Sarr, surtout Pape Matar Sarr, parce que man dama gis ni chaque fois ay bal arrêté yi ñuy am yu ñu am boobu début CAN ba léegi exploité guñ ci benn. Te booy la boo xam si man, tel que je connais le football, xam naa ni moom c'est son fort. Am na tir, macha Allah, tiram dana cadré. En plus balle arrêté yi moom kii na ci quoi. Côté boobu moom bu ci Aliou Cissé travaillé woon rek, je pense que foofu noonu incha Allah dana dal xel quoi. Bon, mais incha Allah du match du nekk nag match bu yomb, c'est sûr que du nekk match bu yomb, parce que Burkina ak Sénégal, parce que boo dee xool dañoo xaw bokk profil de jeu, yaa ngi dégg. Donc moo tax xam naa ni côté boobu du yomb, mais incha Allah am naa yaakaar ni incha Allah Sénégal dana ci génn, ça c'est sûr et certain. Ok.